Waaw, asalaamaaleykum sëñ Moustapha, asalaamaaleykum waa ëttu kër sëñ Massamba. Tey bu ma doon présenté wu, damay wax ne rek Mouhamadou Joxaane laa tudd, di taalibe Serigne Touba boo xam ne maa ngi jokku ci Serigne Bassirou Mbacke Abdou Lahad, doomi Serigne Abdou Lahad. Kon moom mooy sama wasila. Maa ngi ànd ak moom it ci année 1989. Waa doon koo xam ne nag wax dëgg Yàlla am li may xeebo xeebo fasuma yéene doon leneen lu dul taalibe Serigne Touba. Maanaam daal bu ma sañoon dara du dox sama digg ak Serigne Touba. Su ma sañoon itam sama lépp, sama dund, sama dee, sama yëngu ak sama dal, sama ruu, sama alal, sama njaboot ak sama ñoñ yëpp ma jébal ko Serigne Touba ba keroog Yàllay def di gën ci man. Pour présenter wu daal kon ci gàttal, man noonu laa jàppee sama bopp. Bu dee ci wàllu yëngu nag, ndax sëñ Touba liggéey ak jaamu Yàlla la ñu digal. Maanaam su dee ci wàllu yëngu kon samay tool, maa ngi liggéey ci institution bu ñuy wax CBAO, banque bu ñuy wax Compagnie bancaire de l'Afrique de l'Ouest. Ci jamono yi ñu toll foofu laay liggéeyee. Ginnaaw kon tool yu mag yi nga xam ne moom la ma ñëpp xamee muy njàngum xasida mi, kon CBAO bokk na ci it samay tool. Jërë ngeen jëf. Sëriñ Bassirou Mbacke Abdou Lahad itam, ginnaaw bi fi maamam bàyyi ko 1989 ci laa jokk ci moom. Waaye kon maamam ji ñuy wax Sëriñ Xawsu Njaay, di doomi Sëriñ Ibra Njaay Guy Njaay, ci kooku laa njëkk a jébbalu ci teel a teel nag, nga xam ne moom la sama baay joxoon ca ba may doon ndaw, nga xam ne boobu xanaa mën naa ne sax dalagu may jàng. Kon kooku moo doonoon sama lépp, maam Xawsu Njaay. Moom nag bi mu fi laata bàyyi ko, moo ma booleeg ñaari sëtam yi, muy sëñ Bassirou Mbacke Abdou Lahad ak sëriñ Mokhtar Mbacke Abdou Lahad, nga xam ne kon ñoom ñooy sama lépp daal waaw. Waaw, laaj yooyu bala maa wax sax année bi ma njëkk a toog kuréel yooyu yëpp, xam naa li ma motivé ba may jàng loolu moom, xam naa ni ma ko mën a waxee daal mooy xasida moom lu ma teel a bëgg la. Te ku ma laajoon tey lu tax nga bëgg xasida sax du ma xam lu ma lay tontu. Waaye daal maa ngi fàttaliku moom bi ma gënee doon gone, à chaque fois su ma déggoon kuréelu Baye Mbaye Niang, kuréelu Sëñ Blaat boobu ñu Baye Mbaye Niang nekkoon, maanaam bu ñuy jàng daal daanaa yëg lu muy def ci man. Ak beneen bande bu ma mës a déggu itam mag ñi di ko jàng, moo xam waa kër Sëñ Massamba la ku mu mën a doon rek, su ma ko déggee daal am na lu may yëg. Rawatina nag daaju jës bu bi wala mawaay bu, surtout nag buñ ko sampee am da ngay toll fu sori di ko dégg. Loolu moom wax dëgg Yàlla am jàpp naa ne daal bokk na ci li ma motivé pour ma bëgg xasida yi ak teel ci jublu. Pour nettali leen sax benn anecdote, maanaam su ma mosaan nekk Kaolack, ndax bi ma amee BFM Mbàkke def naa première année Diourbel, doog fay jóge dem Kaolack, muy année 1987. Waaye su ma mosaan di dégg, daanaa toog di yor samay kayit di jàng, waaye su ma déggee ñuy xasida yi yëkkati, daayira yu bëri noonu Kaolack xam naa leen te ñu xamuñu ma, ay Isbullahi, ay Touba Texe, daayira yu bëree bëri lañ daal. Waaye su ma mosaan dégg seen kuréel yi yëkkati rek, damay lem samay kaye génn rek jël menn mbedd di déglu rajo yi, di dox di orienté sama bopp ba egsi ci daayira bi toog bañ jàng ba pare, ba def seeni waxtaan ba pare, nga xam day guddi lool, ma doog a dox yoon bi dem ñibbi. Boobu maa ngi dëkkoon Saar. Waaw, ban année laa commencé jàng xasida? Loolu moom li ma ci takk mooy jàpp naa ne année 86 87 moom lay doon. Ndax li ko waral mooy 1987 boobu ci laa dem Kaolack, ci laa inscrire ci daayira Ashabul Jannati, muy daayira des élèves mourides de Kaolack. Te année boobu aussi avant may dem Kaolack inscrire woon naa fii ci.
Ci Mbàkke daayira bu ñu wax Masaalikul Jinaan. Waaw, Masaalikul Jinaan nag boobu xam naa dama naan ca gone yu ndaw yi laa bokkoon, ndax booba am na ay mag yoo xam ne ñoo ko sosoon. Am na ñu ci gën a ràññeeku ku ñuy wax Baddo Lay, ñu naan ko wax Sidi Muxtaar Lay, nekkoon xaritu Abdou Khadir Gassama. Quartier bi daayira bi nekkoon nag di diggante Daaru Salaam ak Gaawaan, nga xam ne Abdou Khadir Gassama dafa daan ñëw toujours, ndax moom waa Daaru Salaam la. Sidi Muxtaar Lay Baddo moom itam dafa bokkoon ci étudiant murid yi, boo sax tuddagul Hizbut Tarqiyyah, étudiant murid la tuddoon. Moom itam loolu yitteel ko lool daal. Yàlla def nag ma gis leen ñu inscrire ma, ma jóge fi dem Kaolack, fekk fa daayira des élèves murid, man tam ma daal ci inscrire, continuer foofu di jàng. Waaye boobu dama ci doon nab nabi rek, dama commencé woon di ci nab nabi, waaye nag cofeel gi moom foo ko takkoon weesu na ko. Waaw. Waaw, maa ngi jégalu de fi ma nekk, xam naa léegi maa ngi déplacé wu nii, xëy na léegi ma génn ngelaw li. Waaw, Mor Diarra Mbaye maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw, moom Kaolack laa ko xamee woon, wax na dëgg, nekkoon na ci daayira des élèves mourides, mook Elimane Mbaye wala boo ko dëkk waajuram bu góor sax, def naa ñoom ñoo doon traduire seen daayira bi, ñoo doon traduire Xoratu ay ni téere Sëñ Suhaybu bi, ñoom ñoo ko traduire. Waaw, loolu moom wér na. Xam naa aussi bala maa ñëw ci laaj bu mujj bi, maanaam kuréel boobu ñuy wax Asaabul Jannati, daayira des élèves mourides de Kaolack, moom moo ju dox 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 ba 1989 mu tàbbisi ci daayira des étudiants mourides de Dakar, muy dem bi nga xam ne moo mujj nekk Hizbut Tarqiyyah en 1992. Loolu nag ñoom Yàlla def na dañ doon def ziar ci Sëñ Abdou Lahat. Yaakaar naa ziar boobu sax moom lañ ñëpp mu jéggi Sëñ Abdou Lahat bañ ko fekkee beleel. Waaw, ci année 89 la ñu daje faak étudiant murid yi, ñu gis seen kuréel bi muy jàng. Fekk man lu jiitu loolu gis naa leen màggal Touba, wala boog c'est la même année daal, waaye defe naa 88 lay doon. Gis naa leen màggal Touba, non 89 la, 89 la, ndax année boobu ci lañu am micro HF yi, micro sans fil yi. Ma gis leen nii màggal Touba, ñuy wër jumaa ji di jàng wala ay nel di yëkkati xasida njàng mu dëgër, ñu taxaw nii di leen xoolaan. Loolu marqué ñu daal. Loolu nag daayira boobu nag élève murid moo dem ba mu jigi ñu ne léegi ñun dañuy bokk ci daayira des étudiants murid, ndax li ñu gis daal vraiment marqué nañu, te itam ñii daal ay borom Pastef lañ. Ci lañ ko doxee nag, ñu njëkk ñoo invité Sokone, ñu dem Sokone ci benn cellule bu ñu doon ubbi foofu ñoom waa Hizbut Tarqiyyah, ku ñuy wax Moutala Sey ak Bas Sall, ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm. Biñ fa demee ñu invité ñu, ma gis ñu gis fa nag Abdou Kane, jànkatu xasaay bu ñuy wax Abdou Kane, mu ànd ak Lamine Diouf ak yaakaar naa Youssou Diop. Ñoom ñett daal jàng nañ fa Ihdi Jami ak alaaman boo xam ne maanaam kenn ku ne ñun fi nga toog yaa ngi lox, yaa ngi pat pat, yaa ngi lox ndax émotion. Loolu aussi gën ñoo marqué war ñun daal lii il faut dañ ciy bokk. Ba ñëwee nag ñu def AG Kaolack, bi ñu defee assemblée générale ba boobu ñun suñu kuréel Kaolack ku ñuy wax Ndari Fay moo ko daan jiite. Macha Allah, baat bi neex lool, manoon lool, jekk woon lool, daaji ba kër daaji Baay Mbay ñi mu jekk woon ko lool moom Ndari Fay. Yàlla def nag bi ñu waxtaanee ñii ànd ci ñii ànduñ ci, nga xam ne daal yooyu jamono ràññee woon naa ci si Abdou Khader Diallo moo nekkoon suñu jëwrin ak ñeneen ñoo xam ne wax dëgg yàlla fàtte naa seen tur, mais bu ma leen gisee dinaa leen xam. Donc ginnaaw bi nag loolu nag moo jur 89 suñu daayira bu mujj soppeeku nekk cellule Hizbut Tarqiyyah. Année boobu nag bañ ko jeexalee donc 89 90 ci la am baccalauréat, ma ñëw Dakar. Bi ma ñëwee nag tombé ñuy def test général boo xam dañ doon boolewaat kuréel yëpp, dañ doon tas kuréelu Hizbut Tarqiyyah di former ay kuréel. Test yooyu ñaari kuréel moo ci juddoo. Waaw, sëñ Moustapha, maa ngi leen di ziaraat bu baax a baax. Xam na xëy na fi ma nekk du am ngelaw peut-être, waaye loolu am na lu ma ci bëggoon a leeral tuuti rek, ndax léeg-léeg ma dégg ñuy wax gis bu 71 78, njàngum 78, njàngum 1963. Loolu moom man dafa am lu ma ci jàpp.
Loo xam ne tam bëggoon naa ko partager ak jàngkati xasida yëpp ñi nga xam dañuy jàng kuréel te njàngum waa Kër Sëñ Massamba yitteel leen. Te loolu mooy lan? Maanaam référence yooyu ñuy wax 71 wala 78 wala 63 wala Kër Soxna Faat Ja, dafa di année bi ñu jàng njàng moomu rek. Comme ça buñ ne njàngum waa Kër Sëñ Massamba jës bu 71 mooy 1971 lañ ko jàng, buñ ne 78 mooy 1978 lañ ko jàng, buñ ne 63 ibute jumaa ji ci lañ ko jàng. Kër Soxna Faat Ja moom xamuñu woon date bi lan la. Donc njàng yooyu yëpp amul benn njàng waa Kër Sëñ Massamba buy déglu boo xam ne commencement ba fin benn njàng lay doon, amul. Waaye njaxum njàng mi muy njàng moom waa Kër Sëñ Massamba doon jàng ak bi Baye Mbaye Niang doon jàng, yax bi benn la. Waaye amu ci benn njàng moo xam da ngay déglu nam tàmbalee ba nam fin ñu koy waxee benn waxin. Déedéet, njàng moo ci déglu njàng mu riche lay nekk. Li ko waral mooy ñoom waa Kër Sëñ Massamba dañ doon jàng yëg-yëg, te itam njàng mu ci nekk kay enregistré su fekkee magnétophone bi dafa dend ak kenn ca njàng ma, nga xam ne jataay bii mën naa dend ak kii, jataay bële mu dend ak kële, loolu war bokk na ci li tax njàng mi di woroo. Waaye waa Kër Sëñ Massamba seenum njàng benn yax la. Kon nag li ma jàpp rek mooy li ci mat a jàpp mooy waaw, kon li ci mat a jàpp rek mooy ñoom seenum njàngin dafa am ay pilier, ay keno. Keno mooy pilier, dafa am loo xam ne ñoom noonu lañ baaxoo di jàng, te loolu dara du ci soppeeku. Xëy na nag accessoires yi ak bindindi baat yi ak façon toogin yi ñu toogee bis booba ak ka doon enregistré ni mu toogee, loolu mën naa indi ay variation yu bare bari, waaye façon njàngin bi piliers yi du changé. Piliers yooyu nag moom mooy seen secret njàng. Waaw, te jàpp naa ne sax ndax mos nañ cee waxtaan ak Baye Mbacke Fall, waaye toujours daal dañuy wax naa ñu des na as ruq, ruq si daal jeexut a xam ruq si, ruq si muy wax nag moom ñun ñëpp ci ruq soosu lañ war a réfléchir, xalaat lan mooy ruq si daal, maanaam lan mooy secret bi nga xam ne tey jii ñuy kuréel, ñun ñuy kuréel ñëpp loolu xëy na moo ñu dese, ñii dañuy gën a jege, ñii gën a sori, waaye koo ci déglu rek day am lu des. Man nag jàpp naa ne keno yooyu bokk na ci rythme njàng mi, ndax rythme bi mën naa ne mooy vitesse bi. Waa Kër Sëñ Massamba nag seenum njàng soo jëloon tey jii jës bu xasida gu mu ci mën a doon rek da nga koy xaaj juróom-ñetti xaaj, maanaam alhamdulillah xaqil mubin man kawnuhu li yabin alal kitaabil mustabin maa jamii niami. Loolu day nekk ñeenti xàbbu, waaye xàbbu wu ci ne da nga koy xaajaat ci digg mu nekk juróom-ñetti xaaj. Loolu mooy way wi. Waaye soo xoolee juróom-ñetti xaaj yooyu duñ tolloo vitesse, ndax te lépp benn baxru bi la, loolu kéemaan la, ndax ñoo tolloo peese mais niñ koy jàngee ñoom du tolloo vitesse. Seen tàmbalim njàng aussi boo xoolee day mel ni lu xaw a bar, maanaam dañ koy këf, dañuy këf njàng mi. Bu ñuy daaneel dañ koy dëj, dañ koy mel ni lu xaw a diibal. Loolu ba tey bokk na ci li nga xam ne mooy différencier yi, maanaam ci keno yi daal. Hizbut Tarqiyyah nag dañoo ñëw ne dañuy systématiser. Systématiser baatu tubaab mooy tënk. Ñoom dañoo seet nañ ko bëgg a jàngee, nañ ko bëgg a jàngee ñu tënkee ko noonu. Ginnaaw mbooloo la te dañuy bëgg di yëgoo, di jógandoo, di daanoondoo, ñu ne kon nañ ko tënkee nii, barab sàngam bii nañ ko defee nii, barab sàngam bi nañ ko defee nii. Waaye du caagin ne ñoom niñ ko defee rek noonu la ko ñëpp war a defee. Man jàpp naa ne kenn ku ne sañ ngaa dem ca bande 71 ba wala 78 nga déglu ko, seet nam la arrangé yow nga jànge ko noonu. Waaw, kon daal xam naa 71 ak 78 moom loolu laa ci mën a wax daal, ndax lu li tax mu fes noonu sax dafa mel ni waa daara ji ñoo ko tënkoon rek, ñoo ko tënkoon ngir bëgg aw yoon wu ñuy jaar. Ginnaaw mbooloo la te dañoo bëgg a jaar ci aw yoon, ñu tënkee ko noo xam dañ naan nañ ko defee nii. Waaye day mel ne rek ku fekk 100 nga jël ci 10 wala 15 wàcc fa 80 wala 85. Kon nag ñun ñii ñëpp nga xam ne ñi ngi yëngu ci kuréel yi fi mu ne nii, 85 yooyu ñoo ko war a gëstu ji, ñoo ko war a jeexi, ñoo war a demaat ci source ba déglu ko. Mën naa am sax ñu déggee ko noo xam ne waa daara ji dégguwuñ ko noonu, wala ñu liggéeyee ko noo xam ne macha allah mooy gën a mucc ayib ni ko waa daara ji liggéeyee.
Kon waa kër sëñ Massamba moom seenum njàng neexut a tënk. Li ci firnde ba tey rek mooy am na gis boo xam ne defe naa deuxième daaj bi lañ ko tàmbalee, moom lañ ko tàmbalee. Kon ba tey itam loolu di loo xam ne ñoom seen mbir daal jotaay bu ñu toog rek ñoom mën nga ne aw njàngin la, ndax ñoom duñ tënk, yëg-yëg la ñuy jànge. Waaye li ma leen wax daal, ñun nañ góorgóorlu ci keno yi rek, ñoom ñu xam seeni pilier njàng, maanaam seen tàmbali day kawe, seen baat dañ koy yëkkate ca kaw. Dafa am barab yoo xam ne ci biir njàng mi day gaaw, day dox, ak barab yoo xam ne day xaw a diib. Loolu bokk na ci li nga xam ne seeni keno njàng la daal. Lu jafe comprendre la, ndax ni muy doxee ci rim bi mën na ko bañ a gaawe ci yëkkati bi, mën naa bañ a doxe noonu ci yëkkati bi, mën naa bañ a doxe noonu aussi ci samp bi. Waaw, maa ngi jégalu kon laaj yi damaa rëccoon sax. Waa ñaari kuréel yi, maanaam test boobu bi ñu ko defee daara ji ba pare muy 1990, boobu doo tombeek waa daara ji di préparer benn ziar décembre 90, ndax année 90 boobu ñaari ziar ci am. Benn ba mois de juin la am. Mois de juin ziar ba ci am dafa fekkoon ñu waaj pour dem ci Sëñ Abdou Khadre, par xew-xew ba am bi sëñ Saliou toogee ci xilaafa gi, ñu defaruwaat nag daal di koy jàpp mois de juin. Ñun ña nga jóge woon Kaolack, ñoom Mor Jaara moom war nañ maa mën a seere, Kaolack lañ jóge woon. Bokkoon na ci àddee ji sax, defe naa ñun xorom lañ sasoo woon ak salade suñ ñoon bay foofu ci biir kër ñoom Ablaye Diop, biir kër Maam Matar Ndumbe Diop, nga xam ne foofu amoon nañ fa benn jardin, ñu joxoon ñu ci benn pàkk bu ndaw, ñu bay fa salade boole ci xorom indi ko, muy juin 1990 ca taw bu bari ba. Décembre nag boobu dañ doon préparer beneen ziar, kon fekk résultat yi génn na octobre, génn na astafurla juin juillet ba ma am sama baccalauréat, ñëw nag octobre université pour war a préparer année bi, tombeek gars yi di préparer ziar décembre. Donc octobre novembre daal xam naa ci lañ def test ya. Biñ ko defee nag ñu daal di def na léegi daara ji day nekk ñaari kuréel. Kuréel benn bi ñu tuddee ko kuréelu Sëriñ Mayib Guèye, Moustapha Ndiaye jiite ko. Beneen kuréel bi ñu tuddee ko kuréelu Sëriñ Mbay Ñang, Lamine Sey jiite ko. Yàlla def na kuréel boobu ñu tuddee woon sëñ Mayib Guèye te Moustapha Ndiaye jiite ko, bañ ma testé ñu ne man kuréel boobu laa war a nekk. Kon ba may jógee Kaolack, bi nga xamante ne Ndari Mbay bàyyi na kuréel ba ci cellule élèves yi, ba ñun ñu bokk ci Hizbut Tarqiyyah mu tuddoon daara étudiant murid, ñu ne kon man naa yor daaj bi, may daaj ca kuréel boobu. Bi ma fay daaj ba ñëw Dakar, ñu testé ñu nag daan may dugal ci kuréel Moustapha Ndiaye boobu, muy ñaari kuréel yooyu, benn ma di kuréel Lamine Sey. Waaw, léegi itam yaa ngi doon wax ay systématisé ak yooyu ba tey, loolu lépp baax na ci kuréel yi, ndax tënk day tax mu gën a yomb rek. Maanaam tey bu dee da ngeen roj daaju mag wala daaju waa kër sëñ Massamba yi, am ñu ko njëkk a déglu ci kuréel bu ñu néew ñoo xam dañuy dajaloo systématisé, maanaam tënk ko, wax ne nii lañ koy riimee, nii la ñuy yëkkatee, riim bi dolli nañ ci additif sàngam, yëkkati bi dolli nañ ci additif sàngam. Additif baat yi may utiliser nag ngeen baal ma ci, xam naa dama koy fàttali ko rek ni ko gars yi daan utiliser, mais nekkul ne noonu la tudd dëgg-dëgg, xëy na yéen mën ngeen ko tuddee neneen sax. Samp bi nii lañ koy defee, dolli nañ ci additif sàngam. Kon noonu lañ daan systématiser. Systématisation yi nag la ma fekkee man, donc Moustapha Ndiaye moo ci gënoon a xejj. Moustapha Ndiaye aussi ay temps ñun tam daanañ convoqué Gassama, waaye nag ki nekkoon locomotive bi kuréel bi nga xam ne pexe yi yëpp moo ko génne, ay systématisation, maanaam système d'organisation bi moo ko génne ak dañuy taxawu ci loolu, mooy Youssou Diop. Waaw, kon Youssou Diop moom wax dëgg yàlla am bi ñu ñëwee rek dañ koo fekk mu kuréel bi yitteel ko, mu ñuy organiser naan nii lañ war a def, di encadrer, di xool façon voix yi am. Soo jàngee sax mu ne kii voix sàngam la am, war na mën a dem ci kuréel Baye Mbaye Niang, kii voix sàngam la am, war na mën a dem ci kuréel sàngam. Ba tey aussi ñi ma marqué woon ci daara ji, loolu ba may ubbi sax waroon naa leen a tudd, ndax wax naa ko ci tàmbali bi, nee naa njàngum kuréel commencé wul ci man te du mujj ci man. Am na ñu ma ci jiitu woon lool, ëpp ma ci tur, nga xam ne man ba ma egsee ci daara ji rek dama daal di bëgg a mel ni ñoom. Ba ma leen déggee ñu yëkkati rek, nga xam ne boo leen njëkkee seen ziar ñuy jàng màggal, ñuy jàng di wër jumaa ji, dama daal di bëgg a mel ni ñoom fi saase.
Ndax dama ne ñii de ay jànkat la ñoo xam ne lii génne seen dënn bi maanaam da lay dugg daal ba nga xam ne doo xam sax fu mu lay jaar. Macha allah, da ngay dem ba tàggoog sa sago. Ma ne ñii daal bu ma sañoon li ñuy def ma bokk ci, su ma sañoon aussi ma mel ni ñoom. Ñooñu nag bëri nañ lool, bëri nañ lool. Xam nga sànq lim naa Youssou Diop, waaye xëy na ma am ñu ma fàtte. Waaye Moustapha Ndiaye moom kuy lim yaakaar naa mook Abdou Kane ñoom ñaar mënoo lim te tàmbale woo ci ñoom. Waaw, Moustapha Ndiaye ak Abdou Kane mënoo lim tàmbale. Ñoom nag dañ daan jamoo, maanaam léeg-léeg ñu ne daaj bi Moustapha koy daaj, daaj bi Abdou Kane a koy daaj. Waaye Abdou Kane bi muy yor na kuréel bi, Moustapha Ndiaye yor na ko. Xam naa ñoom bu ñu leen dalalee ñoom dañ leen gën a mën a leeral daal ñoom seen biir. Waaye ñun nag liñ gën a fekkee mooy Moustapha Ndiaye, ndax Abdou Kane fekkante nañ daara ja, bokkoon nañ chambre université ma ak moom, daanañ ànd dem di jàngi di carrière. Ma di ko laaj fu ma gis sax loolu, ma dama yow daana ma yow sëñ Modou, ma li tax ma kii la daal mooy yow da ngay laaj daal. Ndax booba ñoom ay référence lañ, macha allah, bu gëddee bu yuuxoo fi nga taxaw da ngay lox. Waaw, da ngay xam ni kii am na daal lu ne ci dënnam loo xam ne Yàlla defal na ko. Kon macha allah, Moustapha Ndiaye, Abdou Kane, Lamine Sey, ñooñu kenn mu leen a ñàkk bañ a lim. Am na ku ñu doon wax Kamal Fall, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ma dikk nag ci ko ñuy wax Babel Thiam ak Cheikh Mbuub. Kon ñii nga xam ne ba ñu tax defaraatee kuréel yi, ñu ngi leen yóbbu woon kuréelu Baye Mbaye Niang, muy Babel Thiam ak Cheikh Mbuub. Macha allah, ñuy jànkat yu mag a mag a mag a mag yoo xam ne xëy na seen carrière ci Hizbut Tarqiyyah moo guddul, moo tax gars yi duñ leen lim. Te man jàpp naa ne ñi ma lim nii ak ñi may bëgg a lim, man ñoo ma sut cim njàng 100 000 yoon. Te am na ci ñoo xam ne bu ñu desoon ci daara ja, kuréel bi du mujj suñuy loxo. Loolu jàpp naa ko. Kon Babel Thiam maa ngi koy rendre hommage. Cheikh Mbuub, waxoon naa sànq Lamine Sey, sëñ Xaadim Sàmb, ndeysaan, moom itam Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ak Baye Mor Diagne. Waaw, Baye Mor Diagne nii mu mel nii la mos a mel. Mor Diagne mos a changé, maanaam njànginam. Tey kuy jàng kuréel rek, man jàpp naa la moo la sut, ndax moom kuréel génération kuréel yëpp la fekkee. Kuréel bu njëkk ba ba ñuy defaraat kuréel ya, ñu ngi ko yóbboon kuréelu Lamine Sey, kuréel Baye Mbaye Niang. Ba loola jàllee ak kuréel yi fi jaar yëpp, ba ñu xaajaloo 98 tam, ku nekk jaar sa yoon. Donc moom fekkee na kuréel yëpp daal, moom sëñ Mor Diagne. Am na ku ñu doon wax Cheikh Fall. Cheikh Fall actuellement mi ngi Espagne, fekk naa ko fa. Moom itam baat bi mu yoroon, macha allah. Ibra Silla, Ibra Silla ku mënoon a samp, ku jàmbaare woon ci njàng, tubaarkàlla. Am na ku ñu doon wax Thierno Mbaye. Thierno Mbaye itam ci jànkat yi la bokkoon. Fallou Ndiaye ci jànkat yi la bokkoon. Lamine Diouf menn mu yor rajo Isbu yi léegi, gis naa ko moom itam, moom ci jànkat yi la bokkoon. Kon ñii daanaka daal ñoo nekkoon ñaari kuréel yi. Am na tam mën naa ma am ñu ma fàtte daal, maa ngi jégalu ku ma fàtte ko ne, waaye ñii daal xame woon naa leen ci ñaari kuréel yi. Kamal Fall, Cheikh Fall, Ibra Silla, Thierno Mbaye, Fallou Ndiaye, Youssou Diop, Lamine Diouf, Khadim Kayre, Babel Thiam, Cheikh Mboup, Lamine Sey, Khadim Samb, Abdou Kane, Mor Diagne. Tey test yooyu ñu doon def itam, maa ngi fàttaliku sart yi gars yi tëraloon. D'abord li ñuy njëkk a xool mooy lecture. Est-ce que nit ki fer na ijji, ndax bu tiimee xasida gi dana ko mën a lire. Bu ñu xoolee lecture ba pare, ñu xool puissance de la voix, ñu ne est-ce que baat bi am na kàttan, ndax dina jóg ñuy yëkkati wala ñu samploo ko. Nga xam ne kàttanu baat ba tey maa ngi fàttaliku bu ñu ko daan seet, Lamine Sey moo ko daan testé. Maanaam Lamine Sey mooy toog ne mu yëkkati nga jëm koo jot, wala mu fekk si nga jëm koo, wala mu samp nga jëm koo fekk si. Moom moo daan testé kàttanu nit ki, moom moo ko daan testé naka jekk. Macha allah, loolu moom yàgg na ci moom. Kuréel bi yëpp itam buñ naan testé seen puissance ak di jéem a yokk seen doole, ci moom lañ koy natt. Moom mooy toog ne nekk benn kuréel, ñu ci des ñëpp ñu toog ni nekk benn kuréel, bu sampee ñu samp, di jéem a jot fam mu ko bàyyi ñu jéem koo jote foofu. Loolu itam maa ngi koy fàttaliku. Ginnaaw critère puissance de la voix, ñu doon xool critère maîtrise de la voix, ndax nit tam su baatam amee doole aussi te maîtriser wu ko, maanaam maîtriser wul baatam, mooy baat bi dafay rëcc. Bu gaa yi nekk ci gamme bi mooy niveau bi, mu nekk ci suuf lu ëpp, wala mu nekk ci kaw lu ëpp, wala boog muy génn gamme di déborder. Loolu tam moo tax ñu doon wax maîtrise de la voix.
Ñoom dañ ko doon noté, ci critères yi la bokkoon. Beneen critère bi tam mooy finesse, mooy finesse. Avant finesse sax am na maîtrise de la mélodie, ndax daaj bi ñu doon jàng, est-ce que ki ñuy testé ni maîtriser na ko? Daaju sëñ Mayib Géey bi muy Muxaddimaat bi, wala daaju waa kër sëñ Masamba bi, wala daaju sëñ Mayib gis bu bi, est-ce que maîtriser na ko? Ndax mën na koo way, mën na koo jàng correctement ni gu sëñ Mayib di jànge. Donc bi maîtrise de la mélodie. Am nag beneen boo xam ne mooy extrême ba, moo gën a cate, mooy la finesse. Ñu ne waa ginnaaw moom bu maîtriser daaj ba pare, est-ce que mën na koo way? Dina ko way sax ba nga xam ne na ko mag mi doon wayee, macha Allah, dina ko defee noonu wala sax mu romb ko. Est-ce que dina ci mën a def ay ondulation, dugal ci yeneen yoo xam ne daal da nga gis ne kii baatam mën naa way, maanaam daal baatu kii la, baatu macha Allah, baatu jàngkat dëgg la yor daal. Kon loolu fàttaliku naa ko ci critères yi nga xam ne ñun ci la ñu doon noté. Te boobu ba test yooyu jàllee aussi, lépp lu ñu testé ci kuréel bi, maanaam critères yooyu la ñu doon xool di ci noté. Loolu moom maa ngi koy fàttaliku. Néew mën a critères yooyu rek la jànkatu kuréel wala jël, wala critères yooyu rek ci la ñu war a yem, mais fàttaliku naa daal ci Hizbut Tarqiyyah ne critères yooyu moom daanañ ci noté ci yooyu jamono nga xam ne dañuy toog lu mat ñeenti nit wala juróomi nit nekk jury bi, ku nekk yor sa cahier ak sa bic, yor ay tableau yoo tracé, bind turu kii bi, candidat bi, muy wax ngay noté, boo paree def sa commentaire, après ñoom ñu daje doog a délibéré. Loolu macha Allah. Kon defe naa da ngeen soxla it xam kuréel bi ci yan loxo la jaar ak yan loxo la mujj. Kon Abdou Kane mos naay daaj ci kuréel bi ak Moustapha Ndiaye. Moustapha Ndiaye nag moo ci gën a yàggale, parce que man bi ma ñëwee 90 laa gis mooy daaj ba 92. Bi jamono yi mu jógee ci loxoy Moustapha Ndiaye aussi, Moustapha Ndiaye dafa des ci biir kuréel bi joxe daaj bi. Xaadim Sàmb, yàlla na ko Yàlla yërëm, yor na kuréel bi toll ci 6 weer, doog a ñëw ci loxoy Lamine Sey. Bi mu egsee ci Lamine Sey nag, foofu sax amoon na ay hésitation, ndax Lamine boobu baat bi dafa kawe, maanaam su daajee ñun ñëpp dañuy sonn, waaye ñu ciy liggéey di ci liggéey ba macha Allah. Ginnaaw bi nag bi mu jugee ci loxoy Lamine Sey 98 bi nga xamante ne bi Daara Xudoos juddu na, Lamine Sey continuer kuréel bi fee, Ablaye Diop continuer fële. Njëkk a ñëw ak mujjee ñëw moom amul solo, ndax am na taw lu sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan, maanaam taw bu njëkk ak taw bu mujj, ndax taw bu mujj sax mën naa gën a yaatu, mën naa gën a nekk waame taw bu njëkk. Waaye ku mel ne Ablaye Diop bi ñu nekk Kaolack, maa ngi koy fàttaliku, danaan toog ci sunu wet, bëgg njàng mi lool, ba mujj gi sax mu bokk ci kuréel bi. Man mi bu ma jógee Kaolack ñëw Dakar laa mujj dégg ne Ablaye Diop moo jiite kuréelu Kaolack. Defe naa moom Dakar mu ngi fa ñëw 80 année universitaire 95 96, après ci la transféré ñëw Dakar pour eggale njàngam foofu, pour def lycée. Defe naa bi mu ñëwee 96 ñu intégré ko kuréel 1, xam ne 1996 la dugg ci kuréel bi. Macha Allah itam bu mu duggee man la laan dendal, ndax moom taamu woon na daal sama njàng, ak daana déglu tam ay kaset ñëw di ma ko dégtal, naan ma buñ toll foofu na nga ko def ci waa kër Sëñ Massamba, macha Allah. Matar Jenn aussi moom 95 la ñëw ci kuréel bi, 94 95 ci la ñëw ci kuréel bi, macha Allah. Waaye teewul tam jekku nañ njàng mi noo xam ne ña fa jiitu woon na tam daana tànk yooyu la ñu jaar, nga xam ne kon man nga ne continuité la daal. Moo tax ma ne leen mbir mi tàmbalewul ci ñun, tey aussi du yem ci ñun. Donc ñii ñëpp il fallait ma lim leen, ndax def nañ liggéey bu rëy ci xasida yi, kon il faut nit ñi xam ko. Am na ñeneen, maa ngi fàttaliku Elimane Mbay, maa ngi koy fàttaliku ndeysaan, moom itam ak ku ñuy wax Ndari Mbay moo jiite woon kuréelu Kaolack ba, kooku itam maa ngi koy fàttaliku. Ñoom ñëpp daal def nañ liggéey bu am solo daal, ku nekk bàyyi nga sa waar. Yàlla na leen Sëñ Tuubaa fayal boppam, te ñi fi des mu fekk seenu fan, ñu dund lu yàgg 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 yàgg. Jërëjëf. Am na témoignage yu ma bëgg a def rek. Xam nga Moustapha Ndiaye, jamono yële ñu ngi waxtaan, mu ne ma man soo gisee sama daaj daan kawe, Moustapha Ndiaye bu daan daaj day jàpp nopp yi, waxuma bu ñuy yëkkati de wala bu ñuy sama de, buy daaj rek day téye nopp bi, da koy teg ca kaw. Mu ne ma soo gisee ma daan teg sama daaj ca kaw a kaw a kaw a kaw, dafa am ñaar ñu ne woon ci kuréel bu ñoo xam ne assurance lañu woon, te xam naa ne fu daaj bi mën a nekk danañ koo fekk, te man su ma ñëwee la ma ci bëgg a def danaa ko def. Ma ne ko muy kan ak kan? Mu ne ma Lamine Sey ak Cheikh Mbuub. Waaw, maa ngi fàttaliku 1991 Ak koor la woon bi bisub sëñ Sohaybu ba nga xam ne dañoo ñëwoon Touba Kumte jàng xasida ba suñ baa di dee, ñu dellu Dakar, ñu teg ci ay fan, ñaari fan defe naa, sëñ Sohaybu xew-xew ba am ne dañoo ñibbisi rek ba ca guddi ga xew-xew ba am, ñu jógewaat Dakar ñëw Touba, nga xam ne boobu jàngkat yëpp sonn nañ, seen baat dee na. Waaye keroog jàng nañ fa jotaay bu yàgg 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 yàgg, njàngum pësteef moo xam ne tubaarkàlla tubaarkàlla, kuréel bu yaatu rek takk suñu digg rek toog ci ëtt bi noonu di jàng ba naaju dab ñu toog fa di jàng. Fàttaliku naa soppi boo xam ne ay basit la woon, basit Baye Mbaye Niang, Moustapha Ndiaye da ko soppi ca kaw a kaw a kaw a kaw, nga xam ne ñun sax pour tontu rek riim rek ñun ñëpp amoon problème mu riim. Waaye biñ tolloo ci war a yëkkati, nga xam dañoo riim benn bayit war a riim beneen, mu def ni loxoom pour ñu riim, ndax xam na ne ndaaj bi kawe na. Youssou Diop na ko déedéet, daa def ni loxo bi, daa def nii nañuy yëkkati. Bi ñu yëkkati kuréel bi matoon nañ ay 20 personnes wala boog jege woon nañ ko, waaye kenn lañ dégg baatam mu dem ca kaw, muy Lamine Sey. Dema dema dem ba bayit ba kii mu noppi, ñu fekk si ko téel ko mu daanu, mu jëlaat ba ñaari yëkkati yi ñu assuré ko, ñu doog a continuer rim bi. Kon pour firndeel rek li mu doon wax naan am na ñaar ñoo xam ne ci kuréel bi macha allah, buñ mosaana fekke njàng mi tubaarkàlla. Waaw, am na nag ñu dolli waat ci kuréel bi, ndax dañ doon dox rek gaa yi di ñëw. Am na ñoo xam ne soo leen tuddul day mel ni dara la, wala xëy na ñu bëri duñ comprendre, mais li ma leen wax nii 90 la. Ñi ma fi lim ñi ñëpp, man bi ma ñëwee ci kuréel bi 90 ñooñu laa fekk ñuy jàng. Ginnaaw bi nag kuréel bi yokk na fi macha allah, ku mel ni Modou Wade ginnaaw bi la ñëw, ay Baye Mbaye Dieng, Baye Mbaye Dieng taximan, Baye Fall macha allah, mooy baat bu kawe la yoroon. Adama Kend, yàlla na ko yàlla yërëm, mooy bokkoon na ci. Mamadou Seck bi nekkoon Fatick nekk professeur mat, Moussa Seck, Moussa Seck defe naa am na daayira boo xam ne mi ngi Pikine, moom moo ko yor sax, dafa njàng-njàng mu am solo. Moom defe naa ay 94 daal lay war a 94 95 lay war a ber daaraam. Waaye xam nga damay fàtte rek daal, waaye ñooñu ñëpp ñëw nañ ci kuréel bi, nekk ci kuréel 1, jàng fi lu yàgg doo ko kii. Waaw, kon kuréel bi daal ñu bëri jaar nañ ci daal, génération yu bëri jaar nañ ci. Moustapha doomi sëñ Tuubaa yi moom dañuy santaat yàlla bu baax. Waaw, Cheikh Moustapha, yéen waa ëttu kër ma sëñ, kër sëñ Massamba, ñu ngi leen di ziaraat bu baax. Xam naa laaj yi ngeen mujjee laaj ci doomi sëñ Tuubaa yi, maanaam dañuy sant yàlla bu baax a baax rek, ndax xam naa kiñ ci gën a yàggal daal mooy sëriñ Saaliw, ginnaaw ba soxna May ak sëñ Murtala. Waaw, ndax soxna May moom dañ ko daan jàngal laylatul xadar, ak mu daan ñu woolu léeg-léeg ñu koy jàngal ci biir kër ga lañ daan jàng. Boobu laylatul xadar sax génne guñ ko ci penc mi, daan jàng ci biir kër ga. Bu ñu fanaanee ba bët set, mu recevoir ñu ci salle bu mag bi, ñu continuer jàng, continuer jàng, continuer jàng ba des fois daan nañ fa ne ba 11h midi, ñu doog a yeweeku, mu ñaanal ñu yeweeku. Suñu nekkaan Dakar aussi daanañu yónnee ay bernde. Bu mosaan nekk këram gi nekk Dakar aussi daf ñu daan woolu foofu itam, dañ naan ñëw nekk ak moom di jàng. Ba am na bis sax maa ngi fàttaliku dañoo defoon ne dañuy dem rek ginnaaw tamit barkeelu, bu ñu julee gee ñu yewee ko far soxna si téye ñu fa, daanaka fa lañ fanaan di jàng. Sëñ Saliou it naka noonu, ndax moom itam xëy na moom lañ gën a yàggal sax ci doomi sëñ Touba yi. Sëñ Mourtala moom dañ naan def bu ñu gàmmoo Touba ci sëñ Saliou bay dëpp, dañ naan jaar Bambey ci moom, waaw, jàngal ko. Am na sam yoon wu ñu mos a wooloo ci waa Daara Xuddoos, jàngaloo ñu ci këram nga nekk fële HLM, moom sëñ Mourtala ñu jàngal ko fi xasida. Kon daal doomi sëñ Tuubaa moom dañuy sant rek bi ñuy jamononteeg ñoom te ñu seere suñu liggéey ba noppi. Xëy na sax barke bi njàng mi am nii, man jàpp naa ne ñoom lañ ko doon déglu, déglu gañ ko doon déglu moo tax njàng mi am mel ni lu am barke nii daal, mel ni lu xaw a am barke. Man loolu laa ko teg. Loolu nag dañ ciy sant bu baax a baax. Maanaam ndimbal la, jàmbaar amul kuñ dimbalee am. Waaw, jàmbaar amul kuñ dimbalee am. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ciy yëngu ba pare di seet mag ñi nga xam ne sànq nañ seen dund yépp Ngeen jël seenu ñaq di leen ko jox. Loolu man liggéey Sëñ Tuubaa laa ko jàppee. Ndax maa ngi fàttaliku am na at moo xam ne daal ay 2000 nangam la, am naa 2002, 2003 wala 2004. Boobu am naa sama jarbaat bu nekk Amérique, defe naa ci kuréel bi lay war a bokk, Abdoulahad Thiam. Am na xaalis bu ngeen yónnee woon sëñ Moustapha Diop la de, yaakaar naa. Am na daal ku ñu yónnee woon xaalis si mag ñi, man Touba, man mii lañ ko joxoon, man maa ko yóbbu woon, mais yaakaar naa sëñ Moustapha Diop la. Voilà, sëñ Moustapha Diop it fàtte naa ko, moom itam bokkoon na ci ñi doon wër di gëstu. Am na yu bari yoo xam ne moom ma ko leeral. Sëñ Moustapha Kébé am na waxtaan wu ñu amoon. Maanaam daal nii ngeen def rek noonu la. Fu ngeen dégg daal ne doon na yëngu ci xasida yi wala doon na dara ci mbir mi, ngeen dem seeti ko, wax ak moom, dana leen wax dara ngeen téye. Su yàggee lépp dana daje ci yéen. Kon nag li ngeen def la, man mii sax war naa ci dugal sama ñax, ku ne war na ci dugal am ñaxam, macha Allah. Waaw, ba tey itam ëttu waa kër sëñ Massamba, yéen a ngi def liggéey bu am solo, ndax xasida moom kenn du ko nattable. Sëñ Tuubaa ab liggéeyam la, bokk na ci liggéeyam gënoon a fonk itam muy xasaayid yi. Te lii ñuy def nii kuréel moom sëñ Tuubaa moo ko sos, ndax biñ gëstoo ci mag ñi moom moo sant sëñ Massamba mut ay jàngkat di indi par kenn bañ mat 10. Am na ñu ne 12, am na ñu ne 10, waaye fukki daal sëñ Cheikh Gueye Mayib lim na leen. Gëstu yooyu noonu njëkk a def tam ci njàng mi, tàmbali ko 92 jëm kaw. Gëstu yooyu Yàlla dogal na man bokk naa ci ñi ko doon def ci comité de recherche ba. Dem nañ ci Baay Youssou Ndaw, sëriñ Youssou Ndaw jàngkat, dem nañ ci moom, dem nañ ci sëñ Mbacke Fall, dem nañ ci sëñ Cheikh Gueye Mayib, dem nañ ci sëñ Amdi Kan mi nga xam ne mooy bëkk néegu soxna Faat Ja, te joxoon ñu kasetu soxna Faat Ja bi, ñun ñoo ko ci ñun la njëkk a génne, ndax amul woon kaset, ay bobine la woon, waa daara ji ñoo ko traduire. Waaye daal recherche yi ñu def ci ñu mag ñoo ñëpp xamle nañ ne sëñ Tuubaa moo ko digle woon. Sëñ Masamba dajeeg sëñ Ibra Buuba Faal indi ko ci sëñ Tuubaa, mu yëkkati jës bu. Sëñ Mbàkke Faal nee na jour bu mu njëkk a jàng, bi ñu ko joxee xasida ak jës bu, da doon làmbatu, waaye muy làmbatu làmb ba yàgg mu dégg am riir ci asamaan si. Ci riir moomu nag ci la dégg, ci la jéggaale ab daaj, muy daaju jës bu bi nga xam ne mooy Salima la Badrin Jala. Nee na bi mu ko yuuxoo rek, ku tedd ki dana ko akaza, noonu nii la. Kon ñoom loolu du loo xam ne nit ñi ñoo ko fent, sëñ Tuubaa moo ko njëkk a def. Sëñ Yuusu Ndaw tam nee nañu sëñ Tuubaa moo daan takk ndigam di yëkkatil boppam xasida yi. Nee na waaye muy def su kàddoom jógee, nee na Cheikh Ibrahima di mbëkk garab yi, di buddi garab yi, nee na mu daal di bëppal baatam, doo ko sant sëñ Masamba ne ko wutal ma ñu ma jàngal. Kon liggéey la boo xam ne wax dëgg Yàlla am moom sëñ Tuubaa moo ko tracel boppam. Moustapha Diop mos nañu waxtaan ci lu mel noonu, waaye daf ne ma su ngeen di jàngati xasida, maanaam addee ji leen nit ñi di jox, da leen ko jëfandikoo, ndax jëfandikoo gi mooy faj seen aajo, di faj aajo yi ñu ko joxe. Loolu moom moo ma ko waxoon ci këram ci Touba Xayra, du ma ko fàtte. Léegi nag maa ngi jégalu bu baax a baax a baax, dama leen def ni sama bopp rek, mu bëggoon nag dénk leen li may dénk sama bopp, mooy nañ jàpp ci xasida yi te fonk nag njabootu sëñ Tuubaa gi, ndax njabootu sëñ Tuubaa gi kat ñoo xasida yi ñoo bokk borom. Ndax saa bu sëñ Tuubaa di tudd ci xasida yi da leen tudd, saa bu tuddee ñun ñooñ ñi dana tudd doom yi, dana tudd njaboot gi. Kon sëñ Tuubaa fonk na leen te ñoo xasida yi ñoo bokk borom. Nañ bàyyi loolu xel bu baax a baax a baax a baax. Kon nag luñ gën a mën ci góorgóorlu ci ñoom nañ ko def. Te xam ne kat ñoom kenn gënu leen a fonk xasida yi, ñoom njabootu sëñ Tuubaa kenn gënu leen a fonk xasida yi. Am na ñoo xam ne buñ xëyee danañ jàng ay junni bayit, am ñoo xam dañ koy fanaane, te du yàq dara ci liñ war a jàng seen jukkib alxuraan, du yàq dara ci ñu war a génn recevoir taalibe sëñ Tuubaa yi, liggéeyal sëñ Tuubaa ci murid yi, te kenn du ko xam ci ñoom. Waaw, kon nag nañ leen bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Loolu day mooy suñu ndimbal tey, mooy suñu ndimbal ëllëg.
Te moytu du leen teg naqaru xol, na ko sëñ Abdoulaye Jaxate waxe woon. Daal nañ fexe ba lépp luy naqari njaboot sëñ Tuubaa rek ñun bu mu bàyyi ko ci ñun. Waaw, loolu daal bëggoon naa ko see dolli. Maa leen di gërëm bu baax nag, di leen sant, ndax jàpp naa ne li ngeen ma defal sax man jomb na ma, ndax man wax dëgg Yàlla am jàpp naa ne sax maa gën a xeebu ci dong yëpp, maa ci gën a xeebu. Waaye daal yëg ngeen ma yëg moom maa ngi ñaan daal Yàlla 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 leen ko Yàlla fayal boppam darajee sëñ Tuubaa. Liggéey bi tam da ngeen seere ne man sama loxo ngi ci biir, rafetlu naa ko lool, ndax génnul sëñ Tuubaa, ndax njaboot sëñ Tuubaa kat mooy doom, sët ak taalibe. Te ñii ngeen di dajale liggéey bi di leen ko jox itam ay taalibe sëñ Tuubaa lañ, sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar. Te yàgg nañoo bégal doomi sëñ Tuubaa yi, yàgg nañoo bégal taalibe yi sëñ Tuubaa yi, yàgg nañoo bégal sëti sëñ Tuubaa yi. Kon nag lépp leen waaye defal sëñ Tuubaa lay fay. Képp koo xam ne daal liggéeyal nga sëñ Tuubaa, dongo ya lay fay. Waaw, loolu moom kon ñun ñii, ñun li ñuy def nii ñun ñëpp la war. Maa ngi leen di santaat bu baax daal. Bu fekkee nag émission bi kii na, xam naa am bëri na yuñ tëb, mais incha allah mën nañoo seet fii ak vendredi soir ñu reprendre, wala beneen semaine rek ngeen programme waat ko daal. Bu ngeen ma waxee rek man amul problème, incha allah ni ngeen ko bëggee dinaa leen ko defale. Bu ma kenn fàtte ci ñaan nag, maa leen sàkku ci yéen ñëpp ñaan. Bu ngeen xëyee soo ba ngoon daal, bu kenn xëy soo ba ngoon te ñaan loo ma, loolu moom maa ko yelwaan ci yéen. Damay bañ a lim di juum nag, waaye maa ngi sant sëñ Moustapha Joxaane bu baax a baax a baax, di sant sëñ Lamp Gueye bu baax a baax a baax a baax. Waaw, maa ngi leen sant bu baax, di sant ëttu waa kër sëñ Massamba ñëpp, di sant mboolem taalibe yi, mboolem koo xam ne daal yaa ngi ci groupe bi di ci yëngu. Maa ngi lay sant bu baax, di la ziyaare, di la màggal, di la ndokkeel, di la sargal. Jërëjëf. Yàlla nañu Sëriñ Tuubaa boole dimbale, Yàlla nañu Sëriñ Tuubaa boole dimbale, Yàlla nañu Sëriñ Tuubaa boole dimbale. Jërë ngeen jëf.